أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu ngi ñëw ci al uslub assalis, troisième méthode bu waa Quraysh tëral, yéeféeri Màkka bëgg a baare liggéeyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg a baare wooteem. Méthode boobu mooy al ittihaamaat al baatila li saddi nnaasi anhu, mooy ay tuumaal yoo xamante ne teguwul fenn pour baare nit ñi ci yoonu Yàlla. Loolu nag lu yàgg ci àdduna la. Li sëriñ bi doon wax ne tuuma alalu gor la, tuuma gor moo ko moom. Ñu ne nañ ko tuumaal tuumaal yoo xam ne teguñu ko fenn. Lu tax? Pour ku ko dégg rek daal di daw woote bi, bañ a déglu, bañ a bokk ci liggéey lislaam bi. Wa min tilkal ittihaamaat, bokk na ci tuuma yooyu, ittahamuhu bil junuun, ñu ne kii daal dafa dof, xale bu baax la woon, xale bu ñu déggal la woon, daan ànd ak ñun, daan toog ak ñun, daan nekk ak ñun, waaye xëy rek ne Yàllaa ko yónni. Xam ngeen ne loolu dof moo koy def, kon ab dof la. Sunu borom subhaanahu wa taala nettali ñu tuuma boobu Yàlla wàcce ci Alquran: wa qaalu yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi dhikru innaka la majnun. Allahu akbar. Wa qaalu, Yàlla mooy ñuy nettali, Yàlla nee nañ, gaaña nee nañ, Yàlla nee na, gaaña nee nañu: yaa ayyuha alladi nuzzila alayhi zikru, e yow mi nga xam ne dañuy wàcce ci yow Alquran, mu ne ah, ñu ne ko innaka la majnun, yow de ab dof nga. Allahu akbar. Waaye sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom daawul xuloo. Lu ko yéeféer yi mën a wax ci tuuma, moom danaan patt noppi, Yàllaay tont. Bañ ko ne dangaa dof, Yàlla moo ko tontul boppam. Yàlla moo ne ko ma anta bi nicmati rabbika bi majnun. Allahu akbar. Ma anta bi nicmati rabbika bi majnun. La ilaha illa Allah. Yàlla ne ko déedéet, ma anta, déedéet, nekkoo xéewal yi la sa boroom jox, yow nekkoo ci ku ab dof, dofoo te musoo dof te doo dof. Ñaareelu tuuma buñ ko tuumaal, ittahamuhu bi sixri, ñu ne njabarkat la. Borom bi nettali ñu ko ci Alquran, Yàlla mu ne wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala alkaafiruuna haada saahirun kadab. Tuumaal ko dof, Yàlla fatt bunt bi, ñu ne ab njabarkat la. Yàlla mu ne waaru nañ ba leen waaraate kat dikkalee di leen wax loo xamante ne mooy dëgg lu bàyyeekoo ci Yàlla. Yàlla mu ne yéeféer yi dajaloo ne kii kat ab njabarkat la, ab fenkat la. Sunu borom subhaanahu wa taala dajji loolu sànni fële ci àll ba, ñu tuumaal ko de fenkat la. Wa qaala allazina kafaru in haada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun faqad jaa'u zulman wa zuura. Borom bi nee na yéeféer yi nee nañ lii Muhammad di wax muy Alquran ay sosi kese la, ay fen la, dara du ci dëgg, dafa am sax. Fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Waaw, dañ ko koy léebal suba ak ngoon. Yàlla ne déedéet, li Alquran la. Juróomeelu tuuma, Mu ne inna alqur'ana laysa min indillahi wa innama huwa min indi albashar. Alquran day wàccul jóge ci Yàlla, waxu nit la. Wa laqad na'lamu annahum yaquluuna innama yuallimuhu bashar lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa haza lisaanun arabiyun mubin. Borom bi nee na ñun xam nañ ne gaa ñi danañ wax ne benn waay moo koy jàngal. Man xam naa ne dinañ wax loolu. Waaw, ñoom xanaa xamuñu loolu ñuy wax ne nit moo ko jàngal. Loolu ajam la te lii arab la, kon kay du dëgg. Su fekkee ki ko jàngal kooku beneen làkk la ko wax, làkk ko arab, te yonent Yàlla Muhammad sax dafa mësta jàng. Ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman, Yàlla ko ko wax, kon musta jàng. Juróom benneelu tuuma ñu tuumaal ko, ñu ne dafa réer. Ittahamu almuminina biddalal wa iza ra'awhum qaalu inna haula'i la dallun. Dañuy toog seeni grand place, bu leen julli di rombee ak seeni yére ak seeni melokaan ak seeni kaala ak seeni sikkim, ñu ne ñu réer ñaa nga ne, comme ni muy xewe tey ci jamono rek. Ñoom diwa nga ne, gis nga nangam, xool nga nangam, diwa nga ne, moom nee na. Allahu akbar. Mbokk yi, kon juróom benn ñetteelu méthode mooy tuuma. Tuumaal ko ne dof la, tuumaal ko ne am njabar la, tuumaal ko ne fenkat la, tuumaal ko ne ay léeb la, tuumaal ko ne dafa am ku koy jàngal ku nekk ci ginnaawam di ko may doole, di ko pousser. Tuumaal ko juróom benneelu tuuma ne dafa réer. Kon tuuma yàgg na ci àdduna. Bu ñu indee alal jëloo, ñu indi karwaas jëloo, ñu commencé di la tuumaal, moo fi wax lii, moo fi def lee, xanaa moom dafa fàtte, xanaa nangam, xanaa ndangam. Yenn saa yi sax tuuma yi ñu yóbbu ko ba ci sa ndey ak ci sa baay, yenn saa yi sax ñu yóbbu ko ci seen dëkk, yenn saa yi sax, allahu akbar, ndax dara bañ liggéey Yàlla bi jàll rek. Xam nañ ne lii ngay wax su ko nit ñi déggee rek daal di wuyu Yàlla, ndax Yàlla moom ak waxam ku ko dégg rek mu pénétrer la ak koo mën a doon, ndax Yàlla mooy dëgg te waxam mooy dëgg. Kon loolu ñu war ko jàngaat bu baax a baax tey. Tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jullit yi, di ko teg ci kaw lislaam, nekkul lu bees. Tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw boroom xam-xam yi nekkul lu bees. Ci imaam yeeg boroom xam-xam yi, daara yeeg jàngalekati alquran yeeg ñi yar xale yeeg ñëpp, tuuma yooyu tey ñuy teg seen kaw, loolu ñëpp ci war a jàng. Nekkul lu bees, ndax waa Quraysh a ngi nii, ci seeni méthode la bokkoon. Waaw, jox leen ko xaalis, su nangoo baax na, su nanguwul ngeen ubbi buntu xare, su dëgëree ngeen tuumaal ko, diaboliser ko, yàq dundam ba lu muy wax kenn dootu ko déglu. Su wootee kenn du ko wuyu, su taxawtee di wax nit ñi romb ko, diaboliser leen ko, ne leen nangam la mel, moom de nangam la, moom day ab jihadiste la, moom de ab terroriste la, moom de ab fondamentaliste la, moom day ab islamiste ist yooyu nekkul lu bees. Démb lañ ko tàmbale woon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla tabaraka wa taala daa di weddi yëpp lu ñu wax rek, Yàlla mooy indi aaya daa di weddi, daa di setal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu set wicc. Kon yéen liggéeykati Yàlla yi, yéen góori Yàlla yi, yéen jigéeni Yàlla yi, yéen jaami Yàlla yi, na ngeen xam ne liggéey lislaam su ko nit tàmbalee lu nekk mën na ko cee fekk. Soo tàmbalee liggéeyal Yàlla, soo tàmbalee wooteel Yàlla, bu yeboo nga préparé, xam ne xaj bi mbowoon Seyduna Muhammad dana la mbow. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla fu ngeen mën a toll ci kaw suuf si, ci keppaaru asamaan si. Yal na Yàlla yéwénal seeni mbir, yal na Yàlla taxawu leen ni ngeen taxawoo sunu liggéey bi, di coppati seeni alal di ci def. Yal na Yàlla tabaraka wa taala taxawoo noonu seen mbir fi dunya wal axira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.